Sicap Mbao wala Diamaguène, loo ci mën a dégg daal, ñu ngi ci gox yooyu. Kër gi ñu nekk nag moom mooy kër Fodé, ndem si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Wala kër yaayam, mooy kër gi ko Siteu defaral. Kër gi nag bi mu defaree, bi mu paree, bu ngeen gisee kere, maanaam kër gi génn, maanaam tijji nañu kër gi boobu, wala caabi kër gi joxe nañu ko. Mais nag kër gi ku ko wax di nga wax la mu war a àndal, muy télévision, muy ay lal ak frigo yooyu. Yaakaar naa ne loolu nag bi mu amee, Papa Sow muy toog moo Siteu ñoom mu jëbëri ci làmb. Pour wan leen ne image bi, gis ngeen ni mu rafete tey. Papa Sow moomu nag, ci moom, à travers moom, ci le ministre Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, di doomu Parcelle. Papa Sow wax ak moom, mu jël alalam moom Pape Malick Ndour, lu jëm ci matériel kër gi, lal, frigo, télévision, lépp mu jënd ko.
Ay lal la.
Ay lal ak ay armoire, parce que du benn lal. Ay lal la ak ay armoire ak frigo, télévision, lépp mu jënd ko, indi ko jox ko Papa Sow, mu ànd ak Ibou Laye Jamaïcain ak ñoom waa Parcelles, ñu ñëw jébbal si ko Siteu. Muy lu rafet rafet loo xam ne man Lamine, li ma si njëkk a rafetlu rek congaan mooy image bi laay njëkk a rafetlu. Pour waa làmb roy ci. Gis nga ñi ay adversaire la ñoon ay quelques mois ci ginnaaw. Xëccoo. Combat bu metti. Jàppal bàyyil ji. Mais anamu tey jeex na. Xoolal tey ni mu rafete.
Kon nañ arrêté wax ju ñaaw ji.
Kon defe naa ne Lamine, lu ñaaw dama naan amul njariñ. Lu ñaaw kenn waru koy wax. Te Olof nee na jàmm fa muy jóge du fa jeex, mais fi mu jëm si du fa doy. Te Serigne Touba noonu na jàmm gën àddina gi nu nekk. Yow mel xiyaam ëllëg moo fa gën. Te pour jàmm am nag, il faut ñu yéenante lu baax, di waxante lu baax. Adversité nag mënta ñàkk ci sport. Su amee nañ ko def ci cadre sport, après bu jeexee ñu joxante loxo. La preuve, Reug Reug ak Sa Thiès bërki dem nuyonte nañ biir arène nationale, balonte àq mu jeex. Kon ku ci ñaaw yaa ciy des. Papa, defe naa ne lii rafet na, dama lay jox micro yi rek parce que mbir mi ci sa loxo la tege, nga ñëw indi ko fii tey.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp. Di nuyu mbokk internet yi yëpp, ñu ngi nuyu ku nekk ak sant, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu Siteu mi fi tax a déplacé tey, déplacement bi ñu ngi koy nuyu, di nuyu ay mbokkam yëpp nag, di jaajëfal ñëpp quoi.
Papa, defe naa dégg nga dama ko ubbi, ah, defe naa Pape Malick Ndour doomu Parcelle la. Bu defee lii tey, mu jaar ci yow, naka la mbir mi doxee ba mu demee nii, ba nga indi ko tey teg ko ci loxo Siteu, mu jóge ci ministre de la jeunesse, koo xam ne ndaw ñu la fi nekk quoi?
Waaw, d'abord balaa ñuy wax dara, Siteu mi la ñuy ñaanal. Siteu ku jar a ñaanal la. Ndax bon, ñun ñëpp ay ndaw lañu. Ndax peut-être mën naa ne man bu ñu ko njëkkee dégg dama doon ah, xam ne day wax rek. Dafa xër di wax rek quoi. Di dem, di dem, di dem, di dem, di dem ba Yàlla sotti ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax quoi. Ndax tey jii am na si moroom yu bëri de. Ñu leen di compter ay titre foncier. Ay moroom yu bari ñoo xamante ni ñu ngi dajale ay titre foncier. Moom nag bu dee dafa bàyyi lépp. Ne Fodé xaritam la. Dee moo leen tàkkale. Kon moom du dëkk ci kër bàyyi yaay Fodé ci biti. Kon loolu waxu ngor mënta weesu loolu quoi, vraiment. Bu ñu ko defee tamit, bu ñu war a inauguré kër gi, Ibrahima moom moo woo demee dañuy inauguré kër gi, dañuy wàccee kaamil, ñëwal.
Ibrahima mooy magu fu mooy magu
Ibrahima mooy magu Siteu, Ibrahima moom moo Ibrahima Dumbuya, waaw.
Dumbuya.
Dumbuya laa
koy nuyu, mi ngi nii sama ginnaaw. Ne ma ah, ñu ne Yàlla def na jàmm, kër gi daal pare na, dañ koy wàcceel kaamil. Ah, bëggoon nañ sa teewaay, nga ñëw jàpp ci kaamil. Ñu ñëw ñu ñaanal, ñu ñaanal Siteu, ñaanal ko tëdd fee tamit, Yàlla defal ko jàmm, xare ko àjjana. Ba déggee loolu tamit ma rafetlu ko trop, ndax yéegi dafa fort. Ki leen ñëwal assister kaamil bi.
Waaw.
Peut-être man dinaa am yeneen idée. Ñoom ñaan ñu ministre bi.
Waaw, pour mu leer.
Yàlla ñaan ñu ministre bi, laaj ñu ministre bi, wax Yàlla moo tax may wax. Bi ma yëgalee kaamil bi, ci laa jël téléphone moo woo Pape Malick, ministre de la jeunesse. Ma ne ko ah, Siteu day lim na rêve am réalisé na ko, mooy kër gi pare na quoi. Te moo sañoon de ñu def participation bu benn geste bu symbolique rek quoi. Mu ne ma lan moo war a manqué ci kër gi? Ah, ma ne ko non, tuxu bees nag xëy na li muy soxla mooy tey bëgg nañ booy jógee ci kër dem ci kër, ak dalukaay yu bees, bu amee salon yu bees, am télévision, am lal, am nangam, day gën a rafet rek quoi. Naam, mën na ku tabax kër ba mu sotti.
Waaw.
Loolu mooy détail yi gën a ndaw. Mais tey rafet na kenn ku ne. Li ma wax ci bit laay waxaat de. Bu dee 100 francs xorom sax ngay jënd, ñëw tegal ko yaay fóot ne ko maa la jàppale ci sanc bi. Loolu lu rafet la. Moo tax bi le ministre de la jeunesse ne bon, nan xool li manqué ci kër gi, ñu def ci participation. C'est à saluer. Te képp kilifa bu gis lu mel ni tamit ak fu mu mënti nekk, muy Siteu muy keneen tamit, nan def geste boobu, dinañ ci am Yàlla, te dinañ ci am loo xamante ni éducation lay nekk. Ndax éducation nekk lu ñuy jël yat di doore wala nangam. Éducation mooy ngay def geste yu rafet. Ay mag boo leen di yar, mag boo koy yar da ngay def geste bi mu gis ko, ëllëg mu defee ko.
Bien sûr.
Du xeex, du xuloo, ñun woowuñu kenn ci xeex, woowuñu kenn ci xuloo, ñun xuloo wuñu kenn, xeexuñu kenn. Du ñu nervi kenn, du ñu wàccal ci terrain kenn di xeexal kenn, pour mu leer tamit. Ñun ay noble lañu.
Yéen mbër yi.
Ñun ñi ñëpp, Macky Sall bi muy ñëw ci réew mi dafa fekk Siteu di fay ko million. May fay ko ay million. Macky Sall mi ñëw mi muy toog ci réew mi. Man am naa sama kër bopp.
Kon lu ma amuloon ba tey ba bàyyi làmb, dootuma ko ci amaat ci ay affaire yu détail. Loolu taxu ñoo jóg, xam nga tax a jóg. Geste bu rafet lañ gis. Fu mu newoon, bu doon fii dafa nekkoon ba jon waar, danañ fekk def suñu participation. Bu ñu amul dara lu fi indi tamit, dinañ ñëw ne ko Siteu de, ah, dal leen jàmm. Waaw. Man xabar wax dëgg yàlla, lu rafet la daal, lu rafet nag kenn mënul paase rafet na. Lu rafet kenn mënul paase dafa rafet. Mais ñëpp xool lu rafet rek, ndax Sénégal ñëpp ko bokk. Ñun ñëpp bokk Sénégal. Ñun ñëpp kenn koo duggoon fii da ngay wër wër wër, yéene bokk benn maam. Jarul xuloo, ñu xuloo, xeexuñu, saagoon, deful kenn. Geste bu rafet la. Ndax Siteu tey ku naan ay nangam day door nangam nangam, da nga xalaatul démb. Moto pompe yaa ngi fii.
Waaw.
Dépense kër yaa ngi fii. Geste dem hôpital yeeg. Gis nañ ko, da ko defa defa def ba mujj bi boo da ngay ñëw pour ànd ak moom rek, waaye xam nga ne mi ngi ci biir game bi.
Ci yoon wi.
Ku ñëw da nga ko fekk ci biir game bi. Kon c'est à saluer, na ko ñëpp ñaanal li mu def nii, yàlla na ko defal ay famille yu baree baree bare. Moom yàlla na bokk ci milliardaire, comme ni nga xam bu njëkk milliardaire Xaadimu Rasuul yi.
Waaw.
Yàlla na bokk ci milliardaire Xaadimu Rasuul, comme que taalibe Sëriñ Tuubaa la. Loolu ñu koy ñaanal. Loolu ngeen koy ñaanal. Di remercier encore Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse. Li mu def rafet na trop. Sagal na làmb yëpp. Ñu koy ñaanal, di ko wax ni daal yéen bi ko président teg yàlla na oyof. Loolu ñu koy ñaanal.
Macha Allah. Ibou Laye, daa am loo ci bëgg a
D'accord, benn question balaa Papa Sow di joxe kii bi. En tant que jeune nga nekk dernier adversaire boo xam ne yaa doon jongante ak ki nga xam ne mooy Siteu, ban relation nga am ak moom, lu la motiver tey ba nga jóg taxaw à travers Pape Malick Ndour bien sûr pour appuyer ki nga xam ne mooy Siteu? Ban relation moo la gën a marqué ba nga am taxawaay bi nga xam ne am nga ko?
Waaw, relation bi gën a manqué mooy respect bu ma wan.
Moom Siteu.
Waaw.
Ok.
Bu doon dañoo bëree ba pare sax mu doog ko wax. Mais Siteu da ko wax ay ati at avant loolu. Papa Sow sama grand la, ku ma respecté la, ku koy safoo laa. Kon geste yooyu ay geste noble la. Ndax il faut ñu xam ne adversaire pour benn fan la wala benn ngoon la, bu jeexee munoo wax ba dafa amoon nga wax wala nga jooy ba mu ñëwaat, du ñëwaat. Dan rafetal rek. Sport moom victoire la, ñu defet. Lu la ci yàlla may rek nga jël féetewoo ko, xam ne ëllëg démb mayoon na kee leneen. Da ngay daan mbër, xamoo lu mu fanaane ak ay mbokkam. Kon yow bu la yàlla indilee safaan, li ngay njëkk a teg mooy nga sant ko pare. Nga xam ne àdduna ni mi la. Ku bàyyiwul bëre nekk ci làmb, ay victoire sa kanam, ay défaite mi sa kanam, ay match nul sa kanam, da koy préparé. Ndax bés bu ñëwee rek moo deewee yam, bés bu ñëwee rek ngay mën a gérer quoi.
D'accord.
Kon lan ngay wax tey ñi nga xamante ni bëri nañ dimanche passé, làmb ji jeex, ñu sulilante ay wax yu ñaaw muy jóge ci ñaari camp, ñooñu tamit lan nga leen di wax?
Bon, d'abord dañuy féliciter Sa Thiès, di encourager Reug Reug. Xam ne ñoom ñaari champion yu mag a mag lañu, ñaar ñu bokk ci làmb lañu. Kenn mun ne Sa Thiès ak Reug Reug bokkuñ ci làmb. Mais làmb ji moom dañ sant yàlla sax, ndax ñoom làmb ji coow li da ko yóbbu foo xamante ne làmb ji egg fa woon. Mais buñ dépassé nag cadre sport, surtout muy Khadim Ndiaye ak Lirou Diane, ñoom dañoo participer ci combat bi baax a baax a baax a baax a baax. Dinañ bàyyi nag yéen ñuy duggaat détail ay kii wax na ma lii, kii def na ma lii, amul sens. Bu lëgee sax ñeen da leen ragal, bu dee loo xamal nit ki rek boo meree wax ko rek, ëllëg di nga bëgg ay xarit mu jafe la. Dañ xam ne sport la. Deneen rek daan na ko ci géew bi, ñëw na recours am na, kii daan na, sant yàlla. Yeneen ay xale ndaw lañu, juddu ay 93 ak 90 ci kenn xamul, mag ñàkkuñu dara. Nan góorgóor daal, taxaat daal di dem entraîné rek laa di conseillé ñoom ñaar ñëpp nag quoi.
Jaajëf Ibou Laye aja.
Waa, di wax salaamaaleykum, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu champion Siteu bi fi fekk si, di nuyu journaliste yi fi nekk yëpp. Vraiment Siteu, kontaan nañu, kontaan nañ ba fu kontaan mën a yem, parce que lii yow li nga def nii dafa rafet. Siteu, nit judd na fi di liggéey ba màgg ba génn àdduna te amul kër. Te lii boo ko defee, muy man ak sama moroom ak ñi ñëpp, képp koo gis muy yëngu rek lii la bëgg. Tey man li ma lay wax Siteu mooy que ni jàppal ni dawee bi ñuy wax ni nit bu tabaxee jàkk, xéewal yi muy am muy fi ak ëllëg, man jàpp naa ne am nga ko. Nit yow nit bu tabaxee, bu defaree teen bàyyi ko fi, xéewal yi mu siy am loolu yow tey loolu nga am. Beneen bi mooy Papa Sow mii, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant, parce que lii xeeb na ko. Lépp lu baax loo xamante ni xam na ko rek, loo xam ne mën ko def ci kër gi rek, mi ngi koy waxtaane, mi ngi koy jéem. Mun naa ne lii benn affaire bu ndaw la boo xamante ni tey def na ko ak ministre Pape Malick Ndour, ñu ngi koy nuyu di ko ziar tamit, di kontaan bu baax ci li mu def. Xam nga, parce que tey Papa moom na ko proposition bi mu xool ko leneen, mais dafa ñëw jàppale ko si bu baax a baax a baax. Vraiment daal loolu lañ lay wax, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci Papa Sow mi. Loo ko mënti jàpp, vraiment ñu lay nga ñu ko jàpp, parce que xam naa ne ko sonn si yow la, kuy wax si yow tamit lu rafet la. Kontaan nañ trop. Lii daal suñu xol buñ continuer sax mën a demee ne, mais kontaan nañ trop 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 trop. Suñu xol sedd na trop, parce que tey ku ne bëgg nga ko, Tey ku ne bëgg ko defal sa yaay wala sa papa wala keneen. Am na ñoo xamante ni jéem nañ ko ba sonn, mënuñu ko. Te tey yow bu la Yàlla dogalee nga am initiative defal lii Fodé, wax dëgg Yàlla Fodé tey fee mu tëdd kontaan na. Man loolu maa ngi ko seen fee mu tëdd tàlli na. Jërëjëf.
Jaajëf.
Waajur sant ñi fi fekk yëpp, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. D'abord dañuy féliciter Siteu. Tey képp kuy ndaw nekk ci réew mi war nga féliciter Siteu, ndax rawatina ñun njabootu làmb, ndax nag li Siteu def, keneen beneen secteur bu ko defoon dinañ ko tiitaroo ba àdduna yëpp tos. Ñun làmb la ñu am, moom mu ne ci biir làmb, ndaw comme moom jëloon léppam doon ànd ak moom, Yàlla def li gën, moo taxaw xataraayu ne dinaa ko defal mébétam. Kon tey Fodé fi mu tëdd tàlli na, di ñaan na kër gi Yàlla def fi jàmm. Waaye nag li ñu fi dajale tey, ki ko def dañ koy félicité. Bu ñu neexee sax ñu ne duñ ko félicité, ndax def na li mu war a def. Ndax kër gi bu ñu ko tabaxoon ba lépp pare, ñu ñëw dugg fi te ministre de la jeunesse duggalu ci loxoom, war nañu taxaw seetlu ban ministre de la jeunesse la ñu am. Ndax d'abord ki ko def ndaw la, ki mu ko defal ndaw la. Kon ministre de la jeunesse dafa def li mu war a def. Man nag am naa sañ-sañ ne ñun ndaw ñi nañ am yaakaar ci moom ne ñu ngi door a am ministre de la jeunesse. Ndax nit ñu la dénkee mbir, dangay xool ñi nga xam ne, ndax ministre de la jeunesse lañ la wax, dénkuñ la ay mag, xale yi lañ la dénk. Kon bu amee ay ndaw yu góorgóor di participer di def loo xam ne luy defar réew mi la, boo ci dugalee sa loxo wàcc nga. Acte bi mu ko defee nag moo ci gën a baax, ndax bu ko neexoon mu ñëwal boppam, public bi jóg, coow li jóg, waaye dafa wax ne li mu def nii gisu ci boppam. Te nañ ko ñaanal li mu bëgg Yàlla defal ko jàmm, ndax lii dafa rafet. Tey ñun suñu xel dal na ci moom. Siteu tamit nañ ko ñaanal li des ci carrière am yëpp Yàlla defal ko ci lu kawe njortam, ndax nit sonn na ci nit, daj coono bu nekk ci doomu aadama te defal loolu mel nii. Te fi mu ko defee moo am solo. Yu baax yi nañ koy roy, ndax làmbu léeg-léeg da ngay dégg ñun ne làmbu nii nangam nangam, lu lëndëm leer da ciy génn.
Mbër amul kóllëre.
Waaw, mbër amul kóllëre.
Mbër amul kóllëre. Waaw, loolu jeex na tey de.
Waaw, daa mel ni jeex Siteu dindi na boobu tuum.
mbër amul kóllëre. Mbër amul kóllëre. Loolu dëñ na. Ndax tey ñun lii suñu reef la. Chaque jour ñu ay supporteru mbër la ñun, Babacar. Dañuy dégg topp mbër baaxul, ñu ne nit dina topp, ñun dinañ topp mbër ba wane ne topp mbër baaxul. Tey ay promoteur la. Moo tax supporters yi nañ xam ne nañ gën a jàpp ñu ñuy àndal, gën leen a dooleel. Bàyyi tamit ñëw stade di yàq, ndax ku ci nekk suba mën ngaa doon lu nekk. Tey Siteu li mu wane ni exemple la, donc ñëpp jël royuwaay. Réew mi nag yu baax yi mel nii lañ war di fësal, di ko wane. Kuy def lu baax ñu encouragé la si, dooleel la. Man ku ci mel ni Pape Malick Ndour tey poste bi ñu ko jox, wax dëgg Yàlla mérité na ko. Yal na ko Yàlla defal jàmm, sàmm ko, sàmm njabootam. Di nuyu nag képp koo xam ne sant bi sa ñaq dugg na ci. Yaay Fodé famem nañ fi dugg ak jàmm ci barke Seydina Mohamed. Waaw, ndax lii maanaam kër gi barke dina fi am. Kon Siteu, félicitation, jërëjëf, jërëjëf Papa Sow. Ndax bu la neexoon tamit boo amoon xolu ki ñaan nga ne ah lii kat sama loxo la jaar wala maa ci dox, du ma ci wax. Waaye amoo xolu ki ñaan, ndax da nga wane ne ki ko def yow la ko defal, sa nawla la, yéen a bokk bëgg-bëgg, làmb nañ jàppante, boolewante, ndax l'union c'est la force. Kon kàddu yi lépp lu fi rafet suñu borom la, lu fi dëng si ñun la. En tout cas daal Pape Malick Ndour, xamal ne ñun ndaw ñi nekk ci làmb sant nañ la, gërëm nañ la, félicité nañ la.
Jaajëf.